Dem ci waxtaan wi, xam ngeen ne université bëri na ay mbir ya nga xam ne ni ñu ngi fay am ay retard de bourse ak ñoom seen tax sax ñi nga xam ne nii ñoo di yenn ci ay étudiants daal di taxaw temb, mu nekk ay xeer yoo xam ne nii tey jile ñu ngi ko fa doon daal di sandi. Mu mel ni étudiants yi jugaat nañ ca la ñu mënoon, ca la ñu tàmm di def, Abdoulaye.
Waay, lii day firndeel ni Sénégal dafa nekk dëkk ba nga xamante ni maanaam jamono ji dañ ko saraxe. Ñun ñii ñëpp la ñu saraxe, ah, au fait.
Dañ ko saraxe, ah.
Waaw, dañ ñu saraxe parce que dafa am ña nga xamante ni bu ñuy ñëw au pouvoir, dafa am la nga xamante ni moom lañ jaayoon Sénégal yi, jaay ko ndaw ñi, surtout jaay ko étudiants yi, ba étudiants yi ñëwoon ànd si seen combat. Kon tey jii bu ñu demee ba bientôt léegi mu mat un an, li nga xamante ni moom lañ diggante woon ak étudiants yi, sàmmuñu kàddu boobu noonu, nii rek la mën a demee. Tey ñoom ñoo indi situation yi. Boo xoolee université yëpp la, partout au Sénégal, ñoom ñëpp ñoo ngi jooy ay retard de bourse.
Surtout.
Waaye ñoom ñëpp. Kon tey jii dafa baax li nga xamante ni tey moom la ñu warloog ñoom ñu def ko. Parce que dañu jugee seeni ay kër ndey, jugee seeni ay kër baay.
Surtout.
Ñoom ñëpp actuellement nii ñoo ngi ci ay inquiétudes yu doy waar. Dañu war di ndékki, dañu war di añ, dañu war di reer, dañu war di gérer seeni ay besoins. Te ci bourse yooyu noonu lañ ko yaakaaree. Kon ngalawaay dañuy interpeller waat état bi, que xaalis yu muy jël di ko séddale ña nga xamante ne ay militants wu Pastef lañu. Non, xaalis yooyu noonu fu ñu koy jëlee, nañu dem ñu tibbee foofu, ñu jox étudiants yi seeni ay bourse, parce que étudiants yi ñoo gën a yelloo xaalisu réew mi.
Quand même.
Parce que li ñuy jox militant Pastef yi, muy 5 milliards yi di 108 millions yi, xaalis boobu suñu xaalis la, ci budget Sénégal la jóge. Nu ñu def ba jël xaalis boobu, nañu dem def ko ba fay, jël xaalis fay étudiants yi seeni ay bourse, parce que lii nag jëmul kër.
Oui, doy na waar en tout
Fu ñu jëm nii, noo jëmul kër.
En tout cas.
Ñii li may ragal, li may ragal di ko xalaat sama xel, Yàlla bu mu am. Parce que nag Yàlla ko aay la, man dama ko fan. Boo gisee li tax man dama fan Yàlla. Tey Sénégal, il fallait que ñii accéder au pouvoir pour que ñu xam seeni ay vrai visage. Tey accéder nañ au pouvoir. Yàlla def na ni Sénégalais yi commencé nañ yeewu, parce que sëlmu wuñu woon bu ñu yeewoo. Mais tey bu ñu yeewoo sëlmu, jamono ji commencé nañ sëlmu, commencé xam ñii nii ñooy ñan. Dig nañ xale yi ni boo leen ñëwee dinañ liggéey, dig bu ñu ñëwee dinañ liggéey.
Dinañ liggéey, oui.
Ñëw nañ, dig nañ xale yi ne leen bu ñu ñëwee, lépp la nga xamante ni ay immigration clandestine la, yooyu yëpp da ngeen koy bàyyi. Tubaab yi sax dinañ jóge seeni réew di ñëw di liggéey. Kon tey bu ñu demee ba gis ni yooyu yëpp ñu doon wax mu dajaloo du dëgg. Kon tey réaction bii nii rek la ndaw ñi mën a am. Rawatina étudiants yi. Nañu jox étudiants yi seen xaalis te bàyyi seen caaxaan yi.
Surtout. Ne ko surtout, en tout cas doy na waar te it loolu kenn du ko rafetlu, ndaxte ci daanaka ñun dañoo écarté, dañoo nekk ci fonction ak l'université. Wax dëgg, bu ñu gisee suñu ay morom yoo xam ne nii pour une première ñun ñuy avance ay bourse, en tout cas doy na waar. Et que it espérons que te nag man ministre bi dama ko faawoon ndeysaan, ñu ko falee dama kontaan, mais ñun duñu am retard de bourse.
Non, non, non.
Nekkete yoo.
Man dara bettu ma si.
Dañuy avance. Non, ñun moom dañoo avance.
Non, ab waay yow. Ñii si avance ngeen yem.
Ñun avance woon nañ ñu.
Mais di ñii nii dinañ pour ñu jël avance sax problème lay doon. Parce que président bi génn na, wax nañu boppam. Nee na moom mënul. Le premier ministre, muy Ousmane Sonko, dugal na si Sénégal guuta ga nga xamante ni dootu fa gaaw a jël. Man damay ragal sax Yàlla buñ ñu embargo. Parce que aide ya nga xamante ni moom moo doon jóge à l'extérieur, wax dëgg Yàlla, ñu si doon dund di si fatta yenn mbir yi si état, yooyu yëpp commencé nañ ko jël. Ba bërkaati Dembo Ndiaye dégg nañ Trump, président des États-Unis, si aide ya nga xamante ni da doon ñëw fii si Sénégal, yooyu yëpp mu bloqué ko, ne il faut que mu xaar 3 mois pour revoiraat, xool ba xam dinañu dimbali. Mais yooyu yëpp si ay discours va-t-en-guerre, si ay discours populiste ya nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko da ko doon tenir. Loolu moo ñu indil guuta gi. Sénégal fu mu dugg rek jamono ji, wala fu mu toll si mettiwaay rek, Ousmane Sonko la. Lii yëpp moom moo ñu ko indil. Te tôt ou tard, tôt ou tard, il le paiera. Man maa la wax loolu, te ñoo ngi si yoon bi te yàggatul dara.
Acha, ñu woy ci leneen, daal di ci addu, moo di nag daanaka média yi nga xam ne ni daan leen di reconnaître, bokk ci actualité bi nga xam ne ni UNESCO daal di waxtaanee gannaaw 307 ci ay médias, 258 lañ ci daal di reconnaître. Moom nag ministre bi daal di wul yem foofu, daal nay xam ne képp koo xam ne gisoo si sa tur, bu yeboo nga daal di rek waajal. Muy mel ni li la di liberté de la presse, daanaka ñu ngi commencé di ko noot, bu nekkee nootuñ ko ba pare ci réew mi.
Liberté de la presse, ñoom bu ñu toogee lañ ko commencé noot. Parce que bu ñu toogee, lu ñu njëkk, stratégie bu ñu njëkk mettre en place mooy que presse bu àndul ak ñun, dinañ jël suñu tànk teg ko ci sa mbagg. Te si maanaam si lancé boobu la ñu nekk ba léegi. Parce que boo xoolee, Sen TV la ñu njëkk a attaqué. Jóge ci Sen TV dem ci TFM. Jóge ci TFM, tey ñoo ngi ci Public SN. Ginnaaw suba ñoo ngi waat si, comment dirais-je, kiiwu surtout Pape Makhtar bi. Pape Makhtar sax, c'est oui, c'est bon lii nii am. Parce que au début xëy na nit ñi bi ñuy wax, ñoom jàppoon nañ ne nit ñi dañuy wax pour far. Mais xamoon nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy laaj pouvoir bi ëllëg, bu ñu yoree pouvoir bi, fan lañ jëm ak ñoom. Kon tey Pape Makhtar, maa ngi koy suivre démb. Rien n'est encore trop tard pour que mu nekkaat ci ligne bi nga xamante ni moom la nekkoon. Waaye mooy comme nu ko moroomam yi di defee, ku ci mel ni yow Ndaak, ku ci mel ni, comment dirais-je, Aïssatou Diop Fall, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ña nga xamante ni maanaam métier bi nga xamante ni moom mooy journalisme, dañ ko respecté, amuñu ci parparloo, amuñu ci dara. Kon Pape Makhtar, encore une fois dama lay interpeller waat. Démb déglu naa la, dégg naa sa cri de cœur, que fi nga teg sa tànk foofu la. Ka nag ñii ni nga xamante ni ñoom lañ jàkkaar lool, duñ leen may dara pour yéen ñi nga xamante ni yéen ay presse bi nga xamante ni yéen a représenté population bi. Parce que tey Public SN bokk na si tey télé ya nga xamante ni askan bi yëpp ñi nga xamante ni bokk dañuy suivre dëgg. Ñëpp jamono ji yéen la ñuy suivre. Kon lancé bi nga xamante ni moom ngeen nekk, yeneen sites yi nga xamante ni dañ fi nekkal askan bi nekk si, nañu gën a teg seen tànk te xam ne dëgg rek moom mooy mucc. Seeni ay télé yooyu ñu ne ñoom ñoo nekk en bonne et due forme. Ñoom ñoo respecté li nga xamante ni tey ji moom ñooy règlement yi, ñooy consignes yi. Télé yooyu noonu ñu si bëri ay télé état lañ. Ñu si bëree bëri ay télé état lañ. Parce que tey manuma wax ni yow yaa ngi yoreel état bi, mën naa wax ni seen xaalis près de un milliard et quelque. Ñu ñëwaat li nga xamante ni tey jii nii moom moo nekkoon convention yëpp, nga dagg ko. Ba pare nag bëgg ñëw di leen sonal. Man wax dëgg Yàlla, loolu manuma si ànd. Kon nañu revoiraat ñoom seen taxawaay vis-à-vis, comment dirais-je, de la presse. Xool nan lañ leen yombalalee liggéey bi pour que Sénégalais yi mën a jot ci information duñ ko war a jotee.
D'ailleurs, information comme niñ ko tàmm di defee wala niñ ko tàmm di waxee, mu di joxe ko nit ñi daal di koy jot. Tey ñu gis ne fii Sénégal am na yenn ci ay médias yoo xam ne nii daal dinañ leen di ay reconnaître, mu nekk loo xam ne ni peut-être dama naan ku ñu reconnaître mérité nga ko, ndax peut-être dajale nga li nga war a dajale yëpp, mais yenn ci ay nit yoo xam ne xamuñu sax ñan ñoo leen jiite. Tey bu ñu demee bay reconnaître yooyu les médias, ndax jotul ñu posé wu question?
Moom laa lay wax ne la médias yooyu noonu yëpp, ñu si ëpp ay médias état lañ, état la ñuy liggéeyal. Boo xoolee ba si biir, amuñu fenn fenn fa nga xamante ni fa lañ sukkandiku ñoom pour mën a nekk en règlement. Amul. C'est parce que ñoo ngi wax état lu leen neex, ñoo ngi wax, ñoo ngi xalamal Ousmane Sonko chaque jour que jëfee. Loolu moo tax tey ñu boole leen si loo ba nga xamante ni dañ ne kat ñoom ñoo ngi si yoon. Ña nga xamante ni nag dañuy wax Sénégalais yi dëgg, di wax secteur ya nga xamante ni tey jii ñoom ñoo doxul, pour ñoom ñu mën a jubbanti la nga xamante ni moom mooy yoreen ba nga xamante ni moom lañ yor, comment dire, nombal tànk yi nga xamante ni moom la leen dëkk réew mi dénk. Loolu ñoom au fait la ñuy bañ a dégg, te ñooñu dañ leen di dimbali. Ah, ku si mel ni Public SN da leen di dimbali, ku si mel ni Sen TV daf leen di dimbali, ku si mel ni yeneen chaînes ya nga xamante ni dañuy ay opinion, dañuy wax Sénégalais yi dëgg, di leen alerter, dañ leen di dimbali. Mais ñoom bëgguñu loolu.
Noonu man dama koy suivre, mais ñi mu fay gis yëpp tey dañoo am ay ndombal tànk ci li nga xam ne ni État bi.
mooy état bi. Effectivement, mais ñoom Pape Makhtar jamono ji moo leen di déranger, parce que jamono ji dafa commencé retrouver waat maanaam mooy xelam. Parce que mën naa wax ni Pape Makhtar, benn moment man dama dem ba ni Pape Makhtar, est-ce que changé wuñu ko? Waaw waay, non, est-ce que changé wuñu ko? Loolu moo tax man démb bu ma ko suivre, ndeysaan, dama ne xoolal lii rek. Yàlla dafa sànq, loolu moo tax ma ne Yàlla dafa aay. Parce que des fois di nga nekk ci benn combat ba nga xamante ni doo xam exactement lii nii fan la la mën a yóbbu ëllëg. Mais ñi nga xamante ni tey jii nii dañu toog di suivre, xam li nga xamante ni ëllëg fa la mbir mi mën a egg.
Bu ñuy wax ak yow doo comprendre. Mais tey jii nii Pape Makhtar comprendre na la nga xamante ni moom lañ ko daan wax. Parce que nag journalistes yi nga xamante ni tey jii nii dañu mbubboo projet bi, di toog ci plateau yi naan ay journalistes lañ, tey nag jot na ñoom ñu dëggal seen bopp, dañu jëndi carte Pastef. Surtout ci opinion boobu, plateau boobu noonu, ñi nga xamante ni dañuy mbubboo ni ñoom ay journalistes lañ, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon ñu dem jënd carte Pastef, dem adhérer foofu, mën a def seen politique te bàyyi télé yi ñuy toog naan ay journaliste lañ, di yàq deru journaliste yi wala di taqal deru journaliste yi. Journaliste ni yéen lay mel.
D'ailleurs leneen loo xam ne it ne si daal di wax mu di sous l'ère Diomaye Sonko, Abdoulaye, ndax jàppoo ne presse bi dañoo daal di divisé wu? Ndaxte bu ñu gisee tey am na ñu bëri ñu toog di koy wax mu di ba ministre bi laajee ay documents, dañoo waroon manko doon benn, kenn ci ñoom bañ a dem déposer ji. Bu ko defee mu daal di xam ne union am na ci biir presse bi. Mais bu ñu gisee li ñu nemmeeku tey, gis sax am ñuy jubilé naan wii ñun reconnaître nañ ko, diw reconnaître wuñ ko, nañu ko tëj parce que il est contre pouvoir. Tey ndax presse bi divisé wu?
Presse bi bu mu divisé woo yàgg na, te ñi fi toog ñoom ñoo divisé presse bi.
Ah bon?
Ñi nga dégg ñu naan ay reconnaître nañ ñoo ñu kenn xamul, ñooñu ñëpp presse pouvoir bi la. Il faut que presse bi ñoom ñu xam loolu, xam ni daf si am seen biir ña nga xamante ni pour presse bi nekk benn arrangé wu leen, parce que dafa am ña nga xamante ni dunduluñu presse, mais dañuy dundee presse. Mooy ku si mel ni ñoom Serigne Saliou Gueye. Ñooñu dañuy dundee presse jamono ji ñu toll. Dundaluñu presse. Il faut que ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom ñoo nekk ci presse bi, nekk ay bañkat, di def seen liggéey correctement, ñooñu nañu booloo, ñu def benn bloc pour mën a faire face à ce régime là. Parce que ñii nii nga xamante ni tey ñoom ñoo fi toog, lenn rek la ñu xam. Mooy la nga xamante ni tey jii nii ñoom moom mooy seen slogan. La nga xamante ñoom ña nga xamante ni moom loolu nga xamante ni ñoom lenn rek tey jii nii moom moo fi nekk. Seen slogan nga leen di fekk muy gatsa gatsa. Gatsa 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 gatsa.
Donc nekk ñu di doxal la jub.
Non,
jubanti bu ñu wootee.
Eggaguñ fa sax. Non, eggaguñ fa. Ñoom seen wàllu bopp actuellement ñooy contredire seen bopp. Parce que bu ñu toogee ci bopp réew mi ba léegi, amul lenn luy jub la nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy def sur tous les secteurs. Li koy firndeel mooy que ni sortie ya nga xamante ni tey jii nii moom la premier ministre bi di def depuis bu réew mi sosoo ba depuis bu ñu leen joxee au pouvoir ba pouvoir bi ba léegi, amul dara la nga xamante ni ay sorties ya nga xamante ni sorties yu responsable la. Ba tax na man li may wax rek mooy que ni presse bi nañu jëlaat seen avenir en main. Def benn bloc, ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom ñooy dox ci dëgg, ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe les bonnes informations, ku ci mel ni ay SNTV. Man à chaque fois dama koy citer comme exemple, que ñu faire face à ce régime, ñu bañ a ragal te xam ni fii Yàlla rek moo fi ne. Lu dul Yàlla neen la. Te nag songoon nañ ko am doole jamono jii passé, muy Aïssatou Diop Fall. Jigéen ju man góor, ku am fulla, ku am fayda, ku mën a xeex nag.
Chef de l'opposition.
Non, mais moom mooy chef de l'opposition des médias jamono jii nii ñu toll. Muy jigéen gu ma bëgg, di gaynde dëgg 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 dëgg, parce que lii wax na dëgg, lii doomam la. Moo ngi mel ni gaynde gu jigéen rek. Doomam boo ko bëggee laal, bu la gisee day xeex ak yow. Te jamono ji position boobu noonu mu nekk, ñun ñii ñëpp dañ si ànd ak moom, di ko rafetlu, di ko wax ne ñoo ngi si ginnaawam. Nous sommes de tout cœur avec elle. Oui.
En tout cas, Abdoulaye, li.